Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bur Yàlla yaay kenn, mbindeef yépp ñoo ngi sa noteel. Yaa sàkk ñépp, digal nu topp aaya lu aay. Bur Yàlla yaay kenn, mbindeef yépp ñoo ngi sa noteel. Yaa sàkk ñépp, digal ñu topp aaya lu aay. Ci kàttan ak coobareek xam-xam ci ngay jëfe yow. Lu nekk xam nga ko njëkkug am ma yem sama taay. Léppang ci say loxo, loo def noon la, doo ku ñu not. Yaay woomalal ñenn say jaam, ñee nga jox lu yamaay. Lu nekk àppal nga ko dig, saabu dig ba jotee mu daldi tàbbi, ku tee am loola jomb na waay. Yaay fal ci say jaam, ku nguuram jeex nga fal ka ca des. Ku nekk xam nga la di yéeneem ci bépp jotaay. Basiiru Fay, Yàlla mi fal moo la fal sunu réew. Réewum ñu baax ñaa ngi, réewum sang suy fay daay. Guddig 9 ci wu koor lañ la fal mu yamook nit ak ñanant ci weeru marsi maa ko détaay. Noo ngi lay dalal di la ñaanal fan wu gudd aku yiw ak mucc ak wér ba sottal naa li Sonko sa waay. Danaa la dénk li waa réew mi di seenu ci yow, nga def ca yitte te bañ caa wor, waneel sa jubaay. Yaakaar ji dëggal ko, bul wor, bul di soppi doxiin. Saxal ci jëf la la war yow Cheikh Bassirou Diomaye. Yàlla la fal, nanga ko sante, dimbaleel ko ñoñam ci gépp wet, ndax nga doon kum deeti ràngi médaay. Aaral sunum koom te xool ay bunti yiw yu ko ful, te aar sunuy jëmm, aar sunu doom te aar sunuy baay. Sàmmal nu it sunu moomeel, sàmm sunu yari ndaw. Jàmmal nu banta la wax sag mbaax ci bépp jataay. Yombal nu ab dund ak ay pàggutéef yu yéwén. Dalal sunuy xel ba dootun tiit ci ab newukaay. Saytul nu yoon yi ñu mel noo xam ne xel du ca tiit. Fu aajowoo yoon nga def foo yoon wu tàlli ne raay. Saytul nu ndox mi, fu mànkem ndox nga yóbbu fa ndox. Ak njub akuk maandu ak yërmaande nay sa jëmaay. Sàmmal nu sunu suuf si ngir Yàlla ak ñi tëdd ci suuf. Sàmmal nu mbooleem sunu moomeel ba kenn du ko jaay. Sàmmal nu sunu géej gi, sàmmal jaww ji taxa wér. Sàmmal nu sunu paj mi ban yor ngën ji ay fajukaay. Te sunu filaas yaag yi àllee àll geesu ji leen. Yut leen courant fajukaay, yut leen ndox ak demukaay. Te sun village yaag ya àllee àlle geesu ji leen. Yut leen courant fajukaay, yut leen ndox ak demukaay. Saytul nu njàng mi, seetal nii mu yàgg di mel. Càmbar ko, boo càmbaree nag jël ci say matukaay. Say nit ñi ngay joxe pastoot nanga ko saytu bu wér. Ngir jeng ci àtte ak luubal gi lor nanu waay. Say nit ñi ngay fal ñu yor ay postu tey ca bu wér. Ngir ñàkk yërmaande cim réew mbir mu bon la mu aay. Say nit ñi ngay joxi pastoot nanga ko saytu bu wér. Ngir ñàkk yërmaande cim réew mbir mu bon la mu aay. Say nit ñi ngay fal nga càmbar leen ba fitna du am. Ngir jeng ak xol bu xat day yóbbe ci rotukaay. Sàmmal nu sun mbay mi, baykat yépp bég ci sa ñëw. Aaral nu sun càmm gi yow Cheikh Bassirou Diomaye. Valeur yi buur def ci biir suuf si nga saytu ko it. Jariñ ci sam réew ba fàggul leen ci ay fegukaay. Ngir sàmm bakkan yi, baaxal yoon yi rekk du ci doy. Xoolal ba gis li ne fii ci xeet ay warukaay. Son Excellence, diine jaa ngi, nanga ko gàddu ca kaw. Bul def lu koy tilimal, daanal ka wax ca lu aay. Son Excellence, bul xatal waa diine mukk te bul dogal ci seen kaw lu tax ñuy sàkku jib rawukaay. Mboolem lu baax nanga ko roy ak foo ko mën di gisee. Foo gis lu bon nanga ko daw, mooy tax nga doon royukaay. Bul wax te bul jëf lu tax jullit ñi xàjjalikoo. Bul far ci ñenn, faral waa réew mi mooy sa ngañaay. Teeyal ci jël ab dogal.
Diisool ci lépp lu xew, bul woyofal yit lu diis, màndal ñu cib bégukaay. Santal sa waaja ki tax laa am ci Amadu ndam. Santal sa waaja ki tax laa fenk cib gisukaay. Kon nanga ko jàpp bu wér, bul jëf lu koy taxa mer. Waayoo ko taf ko sa wet tey wuy ji fum ne la kaay. Bul nangu kuy wax ci seen diggante mbaa ku ca dox. Kon ngal la doonal ci moom mii ngën ji ab dalukaay. La ngeen waxoon nit ñi def leen loola yéena ne woon. Jomaay de mooy Sonko, Sonko mooy Basiiru Jomaay. Yàlla na la buur Yàlla dëral, aar la, yokku la.